Waaw, sant alhamdulilah. Man la Ibrahima. Njaay mi de, am ñoo xam ñuy jaay 3500, am ñoo xam ñuy jaay 3000 ak 4000. Waaw, am ñoo xam ne 2750 la ñuy jaayee. Waaw, macha Allah, moom mu ngi dox moom ndànk-ndànk nag kër, ndax ñu ngi jaay ndànk-ndànk. Client yaa ngi siy dugg, ñu ngi jaay ndànk-ndànk, xeebuñ ko daal. Waaw, loo gis moom fi mu toll, boo toogee sa place, say client dina la si fekk. Waaw, am ñoo xam nag ñu ngi jaay raay bi tamit, ñooñu tamit wax dëgg fa Yàlla moom baax na ci trop, ndax fu mu toll nii boo jëlee sa ginaar yóbbu ko raay, da nga koy jaay ñëwaat toog, loolu yëpp da cee baax. Waaw, man mii su ma sañoon sax, man mii wax sax, su ma sañoon mu amoon booy sax dama koy rende mu yóbbu raay ba jaay. Xam loolu yëpp pour ginaar yi jeex mu utaat. Waaw. Waaw, préparation Korité bi lépp ñu ngi ci tamit. Mais tamit nag tamit fu mu toll nii ginaar yi nag tam daa yokk tamit nag. Waaw, ndax fu mu toll nii ginaar lu mu yomb yomb 2500 nga koy jëndee, wala 2250 wala 2300. Waaw, moo tax gars yi yokk seen ginaar yi, ñoom ñiy jaay ci place yi ñooy yokk seen ginaar yi. Waaw, looloo tax. Waaw, client yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk moom. Waaw, xeebuñ ko moom. Waaw, am na. Ah, wa mun naa, ah, ñi ko yar moom fu mu toll nii mun naa wàcc moom, mais du bëriwul noonu. Ñi yar ginaar moom fu mu toll nii bëriwul noonu. Waaw, mais ñi yar moom, ah, dinañ ko jaay moom. Dëgg fa Yàlla moom dina jàll jàmm ak salaam moom, incha Allah. Waaw, ci kàttanu Yàlla moom, Korité moom dinañ ko jaay, ku nekk xool muy def rek place am. Waaw.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Awa Balde laa tudd. Ah, njaay mi de mu ngi nii, xanaa ginaar yi manqué rek. Waaw, ginaar moom amul moom, ginaar moom dafa manqué. Ndax aliment bi cher na, cuuj yi cher na. Ginaar moom fu mu toll nii, kaaf yaa ngi di mun nga koo xool, ginaar amul. Ay ginaar yi ndaw ñoo ne ci biir réew mi. Client yi nag ñu ngi ñëw, waaye xaalis amul te ginaar cher na. Waaw, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Loolu la. Waaw, am na 4000, 4500, 5000. Ça dépend ci poids ginaar gi rek. Waaw, waaye 2500 yu ñu doon jaayee moom, loolu moom amatul fenn, fenn, fenn. Waaw. Poids yi mën nga am 1 kilo 500, 2 kilos ba 2 kilos 500 maximum. 2 kilos 500 mën nga ko am. Waaw. Moom la ñuy jaayee 4000, 4500, 2 kilos 500 yi moom lañ koy jaayee. Amuñu si yaakaar ndax ginaar moo amul, sëñ bi. Ginaar amul, ginaar amul benn yoon. Daal li fi nekk nii, boobu daal kuy jënd na nga teel a ñëw jënd si, boo bëggee am ginaar yi xaw a tane. Bu dul loolu, feek suba gannaaw suba ay cuuj rek ngay gis si marché. Ah, njaay moom mënuñ see gis suñu bopp rek, aliment dafa cher. Aliment yi ñu jëndee saako 18 000, 18 500 ba 19 000, man yi ma mujjee jënd barki dem moom laa ko jëndee. Waaw, ak garab yeeg yooyu, te ginaar yi munoo yar ba jeexal te doo perte, mënta ne. Waaye daal sant Yàlla daal, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Korite gi waaw, ñu ngi koy waajal si prix kii bi, soble bi. Normalement instant bi nii mu ngi jar kii 250 la jar. Am na tey nag bu jar 200, waaye soble yëpp bokkuñu yem moo tax. Am na yu jar 200, am na bu jar 250, waaye comme bii moom mu ngi jar 250. Dafa am bu Fuuta, am bu Waalo. Aussi maam qualité soble yi ñoo bokkul. Loolu moo tax maanaam yemuñu prix. Non, yokku gul, comme Thiès, comme instant bi moom yokkugul moom. Non, non, franchement instant bi moom soble moom am na si dëkk bi moom. Instant bi moom soo am si dëkk, waaye pour mu yokk moom fooguñ ne pour dana yokk moom.
Amadou Sow. Waaw. Client de Korité yi, ñun de ñu ngi toog di xaar Yàlla, mais gisaguñu client, wax dëgg Yàlla, client Korité moom gisaguñ ko moom. Ñu ngi ñëw par benn benn nag. Prix ginaar yi, ñun de ñu ngi jëndee fi mu toll nii 2500, 3000, 3500, jaay 4000 am 100. Yenn saa jëndee 500, jaay 2750 am 50. Ndax ba nga jëndee ginaar 3500, il faut nga jaay 4000. Boo ko jëndee 2500, il faut nga jaay ko 2750. Fay transport, jënd mbuus, jënd ndox. Ah, boo yi koy jaay da nga leen jox 100 francs, kon 150 nga ci daal. Mais moo tax ne toog sa biir kër di xool. Leneen li des mooy day boo xamee ñu ne aliment bi dafa seer, bon, cuuju, kees cuuju dafa seer, 35 000 lay jar, aliment 18 000 lay jar. Après Korité kay, waaye fii Korité kay moom gis ko sax mooy problème bi. Gis ginaar mooy problème bi. Léegi nag fi mu toll nii moom ñun buñ ko gisee sax am ci 20 sax moo gën sa client ñëw ba sa place di fekk ginaar. Ndax client yi bu mu toll nii bu jafee il faut nga daw, ndax sa client boo leen ñàkkee boo amaatee doole doo am koo jaay. Balaa caa kon fu mu toll nii nga jaay leen. La ci des nag moom ñu dolliwaat sant Yàlla bu baax a baax, ndax ab jaam moom bu xëyee yëngu ba ngoon lu mu am na ko sant Yàlla. Waaw, ab jaam moom sant rek ko war. Ñun nag dañuy sant. Yenn saa yi nañu taxal suñu der. Ñu ne dañuy jaay medd, ñun mosuñoo jaay medd, duñ jël suñu xaalis di ko jëndee Ginaar yi nga ko jëndee 300 000 wala 400 000 ba pare ñu jënd ay médd, jënd ñu médd. Ñun ginaar yu baax la ñuy jënd, indi ko fii di ko jaay. Ñuy dàq 100 francs, 300, 100. Ginaar yi loolu dong la mën a génnee. Fu nit jaay 300 000 war na fa am 100 000, mais yow 40 000, 30 000 nga fi am. Calculé 150, 100 francs, yow boo ko calculé ci 100 ginaar wala 200 ginaar, mënoo ci am 50 000, 50 000 yu baax. 50 000, 50 000 mënoo ko am. Leneen des nag mooy ab jaam sant rek ko war. Man wala man sama gis-gis, man sant rek ma war ab jaam. Lu waaye am na ko sant Yàlla, am na kooko bëgg amu ko. Kon nag dañuy doolewaat sant Yàlla bu baax. Yéen ñi yéen ci liggéey bi, yéen ci waar yi, ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla suñu borom fulal mu jëm ci kanam ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Waaw, toolu njaay waaye njaay mi de moom gis nga ko, bagage moom am na, soble am na, pomme de terre am na, macha Allah. Prix yi de moom it seerul, ndax soble bi ñu ngi koy jaay 25 kilos bi 5000, 5500. Bu dee 5000 de la lay dikkee kilo 200. Actuellement de Fuuta bi moo fi am ak Coens bi ñoo fi gën a bari fi mu toll ak ci marché bi. Ah, moom koy yomb na ba pare, waaw, ndax am na lu manqué mooy seer, waaye comme am na moom du prix bi moom fi mu ne foofu lay sax.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Man la Abdou Mbaye, vice président filière oignon région de Thiès. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen sargal ci Korité gi. Waaw, période bi moom, kenn ku ne xam nga ni bu ñu waxee Korité dañuy wax soble, wax pomme de terre. Te instant bi wax dëgg Yàlla, clients yi moom na seen xel dal, ndax soble am na, pomme de terre am na, te meilleure qualité aussi am na. Waaw, soble bi, soble bari na parce que soble Fuuta mi ngi fi, ñu gën koo xam ci Ngañ Bay. Soble Gànjool mi ngi fi, ñu gën koo xam ci soble Gànjool. Soble Quartz mi ngi fi, ñu di ko bayee fii zone des Niayes. Bëri na variété soble yu bari yoo xam te ni ñëw na. Am na jiw bu bees yu génn yu ñuy wax Quartz, yooyu yëpp mi ngi fi ci biir marché bi, waaw. Njëg gi moom saaku bi en gros bi 200 la. Waaw, 200, 225 kilos yi mooy 5000. Bu dee pomme de terre bi 8000, 8500. Mais pratiquement 8000 bi moo gën a yaatu. 8000 da lay taxaw 320 ci en gros. Bu dee détaillant bi lu mu cher ba cher mënta passé 400. Bu dee soble bi lu mu cher ba cher mënta passé 225. Kon yaakaar naa soble ak pomme de terre moom xaw ma lu ñuy jooy, mais moom ren bokku ci. Waaw, ren moom wax dëgg Yàlla, macha Allah, moom soble am na, pomme de terre am na, ba noppi njëg gi yomb na. Waaw, clients yi nag fi mu ne ba léegi nii léeg-léeg ñu gis client, léeg-léeg mu xaw a kii noonu. Waaw, mais xam naa pratiquement bu demee ba des ay 2 jours yooyu, parce que nit ñi moom dernier moment lañ gën a miin. Bu demee ba toll foofu nag ci la client yi di gën a bëree, mais instant bii nii moom gisaguñ client. Mais nag comme ñu ñuy livrer en gros ci boutique yi, ñoom moom seen i bagage moom mi ngi dem normal moom fi mu ne nii. Mais client détaillant yi daal moom xam naa moom ñoom ñëwagul ñoom.
Maa ngi tudd Aly Ndiaye, président régional filière oignon, chargé des communications et postes au niveau national, nekk président regroupement des commerçants marché central, vice président de l'UNACOIS Jàppo. Waaw, njënd ak njaay mi actuellement nii ñu ngi commencé di jaay daal. Pomme de terre bi ma ngi jar actuellement nii sac 25 kilos bi à 8000, 7750 par en gros. Bu dee soble bi ñu ngi koy jaay actuellement nii 4500, 4750 en gros. Waaw, non, bu fekkee ne en gros la 4750 oignon, loolu mooy 300, mooy astafurlah, mooy 190 sac de 25 kilos bi. Bu fekkente ne oignon fii pomme de terre 8000, loolu mooy 320. Bu dee 7750 mooy 310. Mais ñiy détaillé nag pomme de terre actuellement egg nañ ci 400 ñoom seen détail, parce que xam nga ki koy jënd su transporté ba yegg, il fallait mu jaay am benn ki bonte benn kilo 50 francs da koy am. Actuellement nii loolu lay jaay si. Bu fekkente ni comme soble la, ñu ngi jaay détail à 250, 300, prix bi gën a cher. Waaw, fi mu toll man moom bari na ay variétés luy am fii. Bu fekkente ni fii ñu nekk nii la, am na bu fi nekk bu ñuy wax Balamine, am na Safari, am na Quartz, am na soble bu ñuy wax Violette Galmi, boobu moo jóge Fuuta. Xam nga léeg-léeg ñun dañuy forcer pour ñu jënd yi, wala boog dañuy imposer sax laay wax, pour ñu jëndi soble ci yenn zone yi. Léeg nag soble boobu ñu jënd nag, il fallait mu nekk koo xam se ni dafay ne dañuy dem Fuuta, dañuy dem Potou, dañuy dem Waalo, dañuy dem route de zone de Niayes bi. Léegi nag il fallait que ñu jënd ci soble, moo tax yu variété yu bëri di fi tase. Mais actuellement daal soble am na fi nii, ñë ngi jël, ñoo ngi livré actuellement nii. Mais nag am na yeneen oto yu war a nekkaat yu nekk ci yoon yi ñëw, incha Allah rabbi. Waaw, non, soble Korité moom waxuñu manqué, maanaam bu ñuy wax ke après Tabaski la ñuy wax, ndax soble dina am tuuti rythme kii manka wa ilaax déet. Mais jamono ji ñu toll moom soble disponible na, wax dëgg Yàlla. Pomme de terre tam disponible na, ña ngi koy jënd. Pomme de terre bi fi nekk rafet na, dijj na, Te wax dëgg Yàlla, qualité bu baax la, comme ni ko jigéen ñi waxee, dañuy saaf ak xaw ma lan ak lan, mais wax dëgg Yàlla, produit bi mu am na. Pomme de terre fi mu toll 8000 la ñuy jaay sac de 25 kilos, mooy 320. Mais daal fi mu toll daal, wax dëgg Yàlla, ci produit yi nga xam se ne soxla nañ ko ci événement bi, ci ñun yi nga xam se ne moom la ñu gérer, xam ci tuuti, disponible na ci marché bi, qualité bi baax na te prix yi tamit abordable na, waaw.